Ubbi waat naa ko, abonné leen waa Mame Ndiaye Savon, partagé leen ko ngeen abonné. Sonn naa, tëj nañ sama compte.
Man jàpp naa ne ñii dañ leen génne, kenn du leen téye. Li may wax nag, bu yeboo la ma waxoon ci ki nga xam ne nii moom mooy Binta mécanicien, moom laay waxaat. Ñi kenn du leen téye ci dara, jàpp ma ko, parce que liñ leen di jàppee dafa am loo xam ne nii, xam nga Binta mécanicien dañ koo jàpp. Ñi ne fan lañ ko jàppee? Ci biir kër. Ma waxoon fi lan, ma ne leen dañ koy bàyyi. Xam nga lu tax? Ndax ci biir kër gi ñu ko jàppee, ndax policiers yi am nañ droit dugg ci biir kër gi, même bu dee góor jigéen ak lu mu mën a doon, ci biir kër fekk nit muy ci biir këram, ñi xëcc ko, génnee ko, jiñ ko góor jigéen. Après non, biñ xoolal luñ mujjee, dañ ko mujjee bàyyi. Ñii dafa am koo xam ne nii daf ko tudd, tudd la def, daf ko tudd ne moom ak ñoom ñaar dañ doon génn. Waa léegi damay laaj ndax loi Sénégal dañ koy tere góor jigéen? Kenn bëggu ko, góor jigéen kenn bëggu ko, mais bu dëgg ñëwee nañ ko wax. Wax leen ma kenn ku nekk kan moo ci bëgg fi Pape Diallo nekk, Pape Cheikh Diallo nekk foofu tey. Kan moo fa bëgg nekk tey ci yéen? Du man, du yéen, kenn bëggu cee nekk. Waaye gis nga, dëgg bu ñëwee ak lum la métti métti métti, wax ko. Kenn bëggu cee nekk. Kon nit boo koy waxal, waxal ko loo xam ne ni fekkee nga ko. Du man, du yéen a fekkee. Man sama aqulaahi taala képp laay wax ak lan ma wax ak la ma xam. Tuumaal doomu aadama, ñun ñëpp xam la ca nekk. Même bu dee 15 ans nañ koy tuumaal nit, tuumaal diw sàcc la, diw sàcc la, bañ fekk ko ci biir këram mu jël yëfu jàmbur, moom la. Waaye ñun kenn ku nekk ci ñun, lépp loo xam ne yaa ngi koy yëkkati di ko teg ci doomu aadama, na la leer, na la na nga ko fekkee. Parce que man mii di wax ak yéen fekkewu ma, yéen ñii di ma seetaan fekkewu leen. Moom dañ koo tudd. Te nag def leen très attention ci dara. Xam nga ban attention ngeen di def? Dafa am ñaari mbir yu am. Dafa am koo xam ne nii dafa am lu mu wax te ñun ñëpp dégg ko. Dafa am koo xam ne nii dafa ñëw, dama leen di wax lu tax. Dañ fay gis benn imaam, imaam bi ñëpp wax na ni imaam bi deful dara. Imaam bi ñëpp ne na waruñ koo jàpp, dañuy xeex imaam yi, dañuy xeex imaam. Imaam bi biñ ko jàppee tribunal, mu ne moom góor jigéen la. Ñun ñëpp rus te dinañ ko xeexal. Ñu wërbatiku jàpp fii imaam Ndaw, ñëpp naan terroriste la, terroriste la, ba journal yi TFM ñëpp wax ci. Lañ mujjee moo dañ kaa mujjee bàyyi. Léegi kaay ma wax leen li gën a yomb. Man exemple rek laa leen di jox, maa leen ko mën a wax. Moo tax man parfois suñu tuumalee nit damay def très attention. Man dama nekk ci hôtel, ma dem fa, wallahi alazim, pour ma wax leen tey lépp lu ñuy wax nañ def ndànk, ndax moo def xaw ma ci dara, defut xaw ma ci dara. Wallahi alazim, amul lenn lu ma ci xam. Yéen xam ngeen ci dara? Seen aqulaahi taala dara xamu leen ko ci. Dégg rek ngeen ci am, dégg képp ngeen ci am. Léegi nag ku mu neex man ngaa wax fu la neexee, waaye gis nga suba lu jara soolaale la, te kenn ku nekk la ngay ibbi sa gémmiñ gi di ko wax, yow rek yow la concerné. Suba di nga génn àddina te wallahi alazim yow ak suñu borom képp la. Bu dee ñoom la, ñoom la ak suñu borom. Yal na leen Yàlla jàppale, dimbali leen bañ génn ci lu nekk, bu fekkee ñoom ñoo ci nekk. Waaye bu dee tamit defuñu ko, ñu jàpp ñu ñëpp di wax baaxut. Réseaux sociaux yii, Pape Cheikh Diallo ndax dañ koo bàyyi? Kenn bàyyiwu ko. Pape Cheikh Diallo ba léegi dañ koo téye. Ndax moom la wala du moom? Moom la. Ba tey mi ngi foofu, parce que ki ma wax ak man la. Ba tey mi ngi foofu. Ndax moo def dara leeruñu ci, du kenn moo ñu ci leer. Kon man li ma bëgg mooy man ak yéen ñi may seetaan nañu def très attention ci réseaux sociaux yi, parce que man mii dama leen wax li am. Balaa may ñëw ci lii ma expliquer leen. Dama nekk tribunal, dama nekk hôtel, am kenn ku siiw ku ma woo, kuy sama xarit ku ñëpp xam. Mu woo ma dama maa naka mu soxlaa ci loo nekk. Ma ne ko maa ngi ci jàmm. Mu ne ma waa lu xew hôtel King Fahd Palace?
Parce que damay gis ne ñu bari ñi ngi wax ne hôtel King Fahd Palace am na lu fay xew tey ci guddi. Ma ne ko non, dara. Lu tax? Mu ne ma ah, foofu nga nekk. Ma ne ko waaw. Ma ne ko fii de Macky Sall moo fi ñëw tey, mais xam naa ne day demaat. Gis naa fi Macky Sall tey si suba. Mu ne ma ah, ok. Ma toog ba guddi, xale bu jigéen bi woo ma. Ma ne ko ok, ñëwal. Mais xale bu jigéen bi muy ñëw, waxuma ko ne ko ban hôtel laa nekk. Lu tax? Nan la def ba xaw ma ko? Wallahi alazim, xaw ma ko. Yàlla def mu ñëw. Ba ñu ñëwee pour ànd ak policiers yi, ñu jàpp ma. Biñ ma jàppee, sama oto X6 bu rouge laa fa teg. Déglu leen bu baax li ma leen di nettali. Ma dem, policiers yi njàpp ma, dóoranteeg ñoom, ñi jàpp ma, yóbbu ma. Biñ ma yóbbee, nu mu demee? Lan lañ ma jiiñ? Kaay ma wax leen ko yéen ñëpp ngeen gis. Dañ maa jiiñ ne man damay jaay lu bon. Man maa yor benn réseau bu rëy boo xam ne nii lu bon rek laay jaay. Muy benn. Ñi dolli ci ne man damay lewal xaalis bu bon. Mooy man damay yor, ni ñu koy wooyee, am na nu ñu ko tuddee ñoom, nu ñu ko doon waxee ci seen kii yi, am na nu ñu ko waxee daal. Damay lewal xaalis bon lu toll ci 560 millions francs CFA. Bi ñu waxee loolu, ah, mu ñu wëlbati ko, ñu ne kocc. Muy beneen mooy neen ak ndax dama dugg ci téléphone jàmbur, muy ay données jàmbur. Loolu lépp lañ boole yóbbu ko ci procureur. Biñ xëyee suba, luñ def? Dañoo bind lépp ci réseaux sociaux yi, lépp bind, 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 mu fees dell. Ba tey boo duggee ci réseaux sociaux yi da nga koy gis. Loolu lañ ma jiiñ man, 560 millions francs CFA. Man damaa yor réseau boo xam ne day doon jaay lu bon, man maay kocc, man maa moom oto bi, te sama oto képp laa yor de. Ñu jël sama caabi oto teg, jël sama sec boo xam ne xaalis laa yoroon, ñu jël sac ba xaalis bi ma yoroon sama pochette, ñu jël teg lépp, ñu jël ko photo ko, dugal ko ci réseaux sociaux yi, ne leen lii lépp lañ ko jàppee, ak sama benn ordinateur bu ma amoon ak samay ñaari téléphones yu ma yoroon. Ñu ne ma xoolal, réseau baa ngi nii. Mais biñ ko defee ba pare, ba lépp ñëw, lan lañ mujjee? Ñu mujjee lañ ma wax, man la ma wax tribunal, loolu rek lañ ma toppee. Biñ ma laajee loolu lépp, ñu woote lépp. Gis ngeen gendarme police bi nga xam ne ni moom moo ma ko, biñ ko woowee ne ko tegal yow, ana kii li ngeen wax ne moom ngeen ko jàppee ci lu bon? Dañu ne non, ci benn téléphone lañ ko gisee, benn kii lañ wax, mu leen luñ indi. Juge bi jël lépp sànni ci mbalit bi. Luñ ma lan lañ wax, lañ ma toppee? Dañ maa laaj, man lañ laaj ndax dangaa dugg ci téléphone diw, mooy ku jigéen ko doon génn ak. Ma ne ko waaw. Dañ yaa ci dugg? Ma ne ko maa dugg ci téléphone am, maa ci xool lii lépp, maa ko gis. Nan nga ko defee? Ma won leen ko nan laa ko defee. Man maa ko wax, la ma wax loolu lañ ma wax, loolu lañ ma toppee. Waaye li ñu waxoon lépp ci réseaux sociaux yi lépp ay fen la. Nu mu mujjee? Dañ maa mujjee bàyyi. Kon dafa am loo xam ne nii bu ko nit di def, lañ ma toppee loolu lépp lañ ma bàyyi, dara amu ci. Kon dafa am ñaari mbir yu am. Li ñuy wax ci réseaux sociaux yi, bu yeboo ngeen def ci ndànk bu baax a baax bu nit di wax, ndax tuumaal doomu adama. Man biñ ma tuumalee, bañ ko waxee ba pare, ñi teg ma ko, bañ ma duggee, li ma njëkk def, ñëpp gis nañ ko réseaux sociaux yi, damaa jam sama bopp, parce que nit xajul ci yenn gàcce yi. Wax la loo xam ne ni defoo ko, ñu yóbbu ma hôpital, bàyyi ma fa. Pape Cheikh Diallo mii ngeen di wax dara moo tax lu waay di wax ci réseaux sociaux yi, na ngeen def ndànk bu baax. Pape Cheikh Diallo du yéen ñii, yéen ñi amul kenn koo xam ne nii buñ la jëloon tey ne la jëlas kaamil gaa ngi nii, fëgg ci sab loxo, ndax fekkee nga ndax moom moo doon tëddëk wala moo def, kenn du ko ci def. Yéen ñii ñëpp, yéen ñii ñi may seetaan ñëpp, naa fekk baaxut, yéen a fi gën a doon naa fekk. Gis nga, nit day wax lii, day wax lii dëgg. Bul enal doomu aadama. Man Pape Cheikh Diallo sequma ak moom dërëm, xawuma ko, xamaanuma, du ma wax ak moom. Waaye bu ma gisee loo xam ne nii du dëgg, dama koy wax. Mooy ne bu ma joxoon kaamil ne ma Mohamed fëggal ci kaamil ne li Pape Cheikh Diallo moo ko def, du ma ko def. Kon ma tëj ci sama làmmiñ, daf may war. Suñ ma waxoon ne ma Djiby Dramé nga fëgg ci sa loxo, du ma ko def, ndax suba moo tax. Jiiñ nit fii, ñëpp dañ fiy jiiñ doomu aadama, ak a yomb ci man.
Ak ay yomb ci man ma toog fii tey, jël nit taf ko fii, wallahi azim, jël sama téléphone fii, fay ñetti nit wala ñeent wala 15 nit, ne leen diw mii tey moom laay taf, wax leen ci moom lii. Kenn ku nekk woo: "Allo Mohamed, na nga def? Man de diw daf maa dóor, dif man daf maa tëdd ak man." Mu di barke Serigne Babacar Sy. Fii Sénégal la, waaye nag def leen ndànk, ndax ñoom ñoo ko def, xaw ma ci dara, ndax defuñ ko, xaw ma ci dara. Kon lan moo ma war? Ma tëj ci sama gémmiñ, maanu ci, duma wax lenn loo xam ne bu ëllëgee bu ma toogee tey, buñ ma ne këpp këpp këpp, ma sippi sama bàmmeel, ma wax loo xam ne nii lu ma leer na ak lu ma teg sama bët. Man de gëm naa ne ni ak yaakaar naa ne ni Pape Cheikh Diallo mii, la nga xam ne waajee ko tudd, dañ koy bàyyi. Sama xalaat laa wax de. Djiby Dramé bu dee dañ koo tudd képp ci loolu, dañ koo bàyyi. Léegi nee nañ dañ koy jiiñ ñaar yooyu la, mais ma laaj leen benn bi. Xam nga jiiñ nit dafa yomb, mais loolu est-ce que benn sax, xaaral ma laaj leen, est-ce que loolu délit la? Man Mouhamed nekk ak naa diw, loolu délit la ci Sénégal? Fan la? Wax leen ma ko. Bu dee délit la rek, nañ waxante dëgg rek. Góor jigéen moom kenn bëgg ko, mais délit la diw ne man ak diw ñoo génn, du délit ci Sénégal ci jamono ji? Muy benn. Ñaar, ñi ne dafa transmettre nit VIH, bu ngeen baal ma, mooy feebar bu bon bi. Waa est-ce que Pape Cheikh Diallo da koo am? Leer na la? Déedéet, man leeruma, yow mi may seetaan leeruma. Bu ko amee moom la, ndax def na ko moom la, ci ñoom la, man du man. Donc dafa am ñaari mbir. Man Mohamed du ma dugal sama bopp, di dugal samay mbokk, di la dugal yéen. Def leen ndànk bii, man bëgguma ku yàq doomu aadama. Pape Cheikh Diallo bu dee moo ko def, yàlla na ko Yàlla dimbali ba mu génn ci lii, ba bu ëllëgee bu mu ko defat, bu Yàlla dimbali ko ba mu génn ci yu mel nii. Bu dee defu ko, Pape Cheikh Diallo mii ma xam, bu génnee, bu yeboo ngeen ñu topp ko, di toog ak moom, di nekk ak moom. Ok, nekk ak moom, parce que bu génnee, barke Serigne Babacar Sy, jàpp naa ne Pape Cheikh Diallo mii ma gis ci télé bi, wallahi day xaru gi, parce que xajul ci moom. Pape Cheikh Diallo mii ma gis, bu génnee, ku ko xam rek na nga ko jege, parce que Pape Cheikh Diallo mii lii ñu jiiñ ko ba réseaux sociaux yi di wax, Pape Cheikh Diallo bu dëgërul, bu génnee wallahi day xaru. Man daf ma dal, ma xam li nekk ci biir. Yàlla na Yàlla def bu dee da cee nekk, Yàlla génnee ko ci, dimbali ko mu génn ci, génnee ko ci. Luñ ko war a teg nañ ko ko teg, waaye bu dee génn, bu dee defu ko, nañ ko bàyyi. Te man jàpp naa ne liñ koy jiiñ ñi yëpp, man jàpp naa ne dañ koy bàyyi, parce que jiiñ la, wax nit ne diw moo ma def lii, ñi téye la xool ana preuve yi. Wax dafa yomb, mais ñun sénégalais ñoo gaaw a jàpp doomu aadama. Xamoon nañ ko, kii kay ñun kay xamoon nañ ko, jabar ji waxoon na lii, gel bi waxoon na lii, ñii waxoon nañ lii. Sama gaay, nañuy xool te Yàlla rek a tax. Suba lu jara sóoraale la. Balaa boobu, xaaral ma am lu ma leen tegal, ñu déglu ko. Ñeneen ko déglu fii, ñu déglu. Dafa am loo xam ne nii dama bëgg ñu teg ko fii, parce que dafa am lu ma jaaxal. Non, benn bi mooy sax, kaay ma wax leen, balaa may teg loolu, damay teg bii ba pare. Ousmane Sonko, ñoom Ousmane Sonko, muy ñi nga xam ne nii ñoom ñooy tey wàllu góor jigéen bii ñuy wax ni parti bi nga xam ne ñu ñëpp ñoo ko bokk te ñu ñoo leen fal tey ñu nekk fi. Dafa am lu fi njëkk ñu teg ko ñëpp dëgg dëgg dëgg.
Dafa am ñoo xam ne dañoo am seen agenda. Man li may njëkk a wax mooy kuy sénégalais rek, ñii di sàmm jikko yi, da nga leen war a wax gàcce gaalaama, kuy sénégalais, parce que li ñuy taxaw, ñun ñëpp lañ ko taxawal. Mbirum góor jigéen du mbirum diine kese, mbirum loi naturelle la, la loi de la nature, mbirum biologie la. Waaye ñun ñëpp suñ fi nekkee, dafa am lu Yàlla tudd muy fitra, mooy nit pour nit kooku xeet gi continuer di reproduire, dafa am lu Yàlla bind. Lu ma bëgg wax ci mbir mi, ànd sàmm jikko yi nag, am na fu ma ànd ak ñoom, am na fu ñu réeroo tuuti.
Mooy fan?
Benn bi mooy Ñoom dañoo ñëw gis ma sama kër. Amu ci kenn ku bokk sama parti politique. Biñ ñëwee, dama leen ne mënoon ngeen bañ a ñëw sax, parce que lii ànd naa ci. Te bu ma Yàlla mayoon ma dénk réew mi, bokk na ci loi yi may njëkk a votelu.
Ñu criminaliser.
Bu ma Yàlla dénk.
Bu ma Yàlla dénkoon réew mi, moom Ousmane moo ko waxoon. Man sama aqulaahi taala képp laay doxal. Man du yéen, yéen a may jox lu may lekk wala lu may naan. Man du parti bi moo may jox lu ma lekk wala lu ma naan. Moom Ousmane Sonko, lim njëkk a wax mooy boo leen gisee dëgg, bu leen ci dara génnee. Li tax ñu topp ko du dara lu dul dëgg. Kon du man ay waa Pastef ak wala ñenn ñu nga xam ne nii ay mbuucaa mbuuj la ñooy wax ak man ca la ma war a wax wala la ma ko ñàkk ma a wax, parce que ñi nga xam ne dañuy topp ci ma riirandoo maak ñoom duñu benn, parce que la ma peut-être la ma def ñoom defuñ ko ca. Mais dafa am loo xam ne luy dëgg dañ koy wax, weesu ko jàll ci leneen. Man maa ko dégg, ñoo ko déggandoo. Dafa ne bu ma nekkee ci réew, bu ma nekkee tey, bu ma Yàlla jo, bu moom bu nekkoon tey, bu jiite woon réew mi, bu boobaa dañuy criminaliser li nga xam ne muy góor jigéen. 2 ans ngi nii dara criminaliser wuñ ko. 2 ans ngi nii ñu toog ci réew mi, amul lenn lu ñuy criminaliser. Kan moo ko waral? Ousmane Sonko. Ndax mën na dara? Yaakaaruma ko ci sama xalaat ak ni ma gis muy doxee, ndax lépp Jomaay la. Man sama xalaat laay joxe, man sama xalaat laay joxe. Sama xalaat mooy lan? Mooy ne Jomaay tey lii mu nga xam ne nii doxalee na ko tey. Ousmane Sonko am na lu mu waxoon, jiitewul réew mi, moom gouvernement bi la jiite. Amul lenn lu mu bëgg loo xam ne nii Jomaay bu ko bëggut du am. Looluy dëgg. Jomaay bu bëggul, Ousmane Sonko bëgg, li Jomaay bëgg loolooy am, parce que Jomaay ci boppam moo ko jiite, moo ko fa teg. Amul lu muy dogal, moom bëgg-bëgg lay am, waaye kay dogal benn doomu aadama képp la. Mooy kan? Mooy ki nga xam ne nii moom mooy Jomaay. Tey loolu am na. Li nga xam ne nii moom mooy li am, lan lañ ci mën a jàng? Mooy ne wax nañ dinañ criminaliser, 2 ans ngi nii amul lenn luñ criminaliser. Kon ñoom ak Macky Sall benn lañ leen mën a wax. Jomaay mooy Macky Sall, Macky Sall ay Jomaay, parce que li ngeen doon xeexee Macky Sall moom ba léegi yéen a ngi toog 2 ans mënu leen ko criminaliser. Looluy dëgg. Tey ki nga xam ne nii moom mooy Pape Cheikh Diallo, ñi jiiñ ko ci tey lii am ba mu weesoo ci loolu. Pape Cheikh Diallo dafa am loo xam ne nii nit ñi ñu ngi koy wax, ma teg ko, parce que gis naa ne am na lii nga xam ne nii ñu ngi koy wax, muy ay nit yu ñuy jàpp, ma teg ko. Ok, ay nit ñoo xam ne nii tey dañ leen a téye. Nit ñi di wax Pape Cheikh Diallo bàyyi nañ ko. Pape Cheikh Diallo kenn bàyyiwu ko. Pape Cheikh Diallo ba léegi mi ngi fa, te ñi nga xam ne nii jàpp nañ leen et ñenn ñi, kenn ki mi ngi tudd, ñi njëkk mi ngi, kenn ki mi ngi tudd PSR Thiam, 20 ans la am, électricien la, mi ngi dëkk Kër Massar. Keneen ki I Camara, 37 ans, commerçant la, mi ngi dëkk Diamniadio. Keneen ki mi ngi tudd A Diallo, 40 ans, tailleur la, mi ngi dëkk fa nga xam ne nii mooy Diamniadio tamit. MB Balde mi ngi am 28 ans, moom ci agent administratif lay liggéey, mais mi ngi dëkk Kër Massar. M Ñing, 25 ans la am, moom étudiant la, mais mi ngi dëkk Dakar. S Ba, 22 ans la am, moom commerçant la, mi ngi dëkk fa nga xam ne nii moom mooy Diamaguène. BK, 20 ans la am, jàng day jàng, mi ngi dëkk fa nga xam ne nii moom mooy Kër Massar. B Faye, moom tamit mi ngi am 30 ans, commerçant la, mi ngi dëkk fa nga xam ne moom mooy Caaroy. B Ndiaye, Mi ngi am moom 29 ans. Et Branquier la, mi ngi dëkk fa nga xam ne nii moom mooy Diamniadio. D Dramé, 43 ans la am, mooy Jibi Dramé benn bi ñuy wax ba léegi dañ ko jàpp. Moom artiste la, chanteur, mi ngi dëkk fa nga xam ne nii moom mooy Mariste. D L Dieng, 38 ans, agent de banque la, moom mi ngi dëkk fa nga xam ne nii moom mooy Nord Foire. C A T Diallo, 43 ans, kooku mooy Pape Cheikh Diallo, moom mi ngi do animateur la télévision, mi nga dëkk fa nga xam ne nii moom mooy cité Cheikh Amar. Ñooñu lañ jàpp, ñooñu nga xam ne ci jamono ji ña ngi leen téye ñooñu. Waaye la ma cay terminer képp du lenn lu dul lii ma leen di wax. Pape Cheikh Diallo mi ngi ci kaso bi tey de. Ñu jàpp ñi ñu wax ñi ñëpp ña nga foofu. Kan moo ci bëgg doon nekk ci place am ci yéen? Kan fi Pape Cheikh Diallo fa mu nekk tey, kan moo fa bëgg nekk tey? Du kenn ci yéen, du man, du yéen. Amul kenn koo xam ne bëgg na mbokkam la dal Pape Cheikh Diallo ak ña fa nekk tey mu dal leen. Déedéet. Waaye léegi bu fekkee ne man bëgguma sama benn mbokk mu dal ma, wala man mu dal ma, wala sama benn mbokk, wala kenn ci ñun, kon lan lañ war a def? Ñi maandu, nañu maandu, ñu yéene nit jàmm, bàyyi topp ma riirandoo, ndax suba lu jara sóoraale la. Man xaw ma ndax moo def, keneen xamut, kenn xamut. Taqal képp lañ fi nekk wax, nit ñi wax, réseaux sociaux yi lëmbandoo, ñëpp wax, parce que nit ñi loolu moo leen di dundal. Tubaab bi jàpp nañ ko depuis avril, tubaab bi jàpp nañ leen de, jàpp nañ ko depuis avril. Ñii jàpp nañ leen, nañ xaar lu justice di wax. Man tant que jàpp ñu nit ne diw mii de jàpp nañ ko, lii preuve yaa ngi nii, lii lañ ko jàppee, man tant que loolu amut duma ci wax. Gis nga ñi nga xam ne nii dañuy profito tey mu ñëw, ñoom ñëpp gaawantu di ci wax, gaawantu génn, parce que ñoom dañuy wax képp moo ci nekk, góor jigéen ñi ñi leen demee ñooñu ñëpp, parce que dañoo gëj a wax. Nañu déglu kii nga xam ne nii tey dañ ko interroger tey mu wax lii, nañ ko déglu.
Loolu itam, imam, ci réew mi fi mu toll nii, loolu bépp.
Mais jeexagul. Man waxuma woon showbiz rek, dama ne showbiz, artiste, journaliste. Liste 650 membres yi nekk ci AIDS. Ba ma joxoon Aly Ngouille Ndiaye. Loolu yëpp a ngi ci. Kenn gëmu ko woon. Waaye Yàllaa ngi feeñal di dëggal baat bu am solo boobu mu wax rek. Xul jaxal xaqu wa zahaqal baatilu innal baatila kaana zahuuqa. Nee na dëgg ñëw na, motañe feeñ fen. La vérité est venue et a écrasé le mensonge, parce que le mensonge est destiné à disparaître.
Effectivement.
Ba ma koy wax, dañ ma doon saaga lu ne, dégg naa ko. Waaye Dieu a toujours le dernier mot. En tout cas suñu réew mii, fii Bamba tëdd, Maodo, Baye Niass, Baye Laye, ku ko bëgg a toroxal yaay torox, incha Allah.
Li mu wax dëgg la, waaye dafa jàng alxuraan, waaye moom xanaa dafa moom xanaa jàngul wala ci boppam xanaa xamul ne balaa ngaa jiiñ doomu aadama dara day fekk mu leer la, day fekk mu leer la. Nit balaa ngaa yëkkati di jiiñ doomu aadama dara, xanaa day fekk mu leer la. Nañuy bàyyi di wax loo xam ne ni dara leeruñu ci, dara leeruñu ci. Nañuy bàyyi di jiiñ doomu aadama loo xam ne dara leeruñu ci. Dañ koo jàpp teg ko. La may bañ ëllëg mooy nit na ah ñun de dañoo juumoon, baal ñu àq wala déet. Déedéet, daf leen ndànk. Man xamuma, yéen xamu leen. Kon balaa ñoo jiiñ doomu aadama dara, te réseaux sociaux yi dañoo gaaw, kenn ku nekk bëgg wax mi nga wax, moom mii gën na gaaw réseaux sociaux yi, fu nekk ku ko woo mu jël commencé li ma waxoon, li ma waxoon, la nga waxoon. Boo amoon liste bi nga teg ko, dañ laa laaj ndax am nga preuve ne ñooy def. Xam nga jël ay liste bind ci turu ku la neex. Man tey su ma neexoon jël turu ku la neex ma bind ko fii, Wax na ne leen diw góor jigéen la, diw góor jigéen la, diw góor jigéen la. Mais lan moo ma ci leer? Bañ ko laajee indi sa preuve, dafa indi benn liste képp teg. Waaye léegi am nga vidéo booy gis ne ni ñoom ñaar ñaar ñii dañ leen gis ñi nekk, est-ce que am nga ko? Dafa ne déedéet. Kon ci fen képp la nekk. Man ngeen baal ma, man nag la ma leen di ñaan naa bàyyi yéen ñëpp ngeen yéeg, kenn ku nekk wax sab xalaat. Waaye man sama xalaat laa wax, ku mu neex nag wax ngaa wax loo neex, man moom damay respecté. Waaye lenn de naa leen ko wax, bu leen kenn dugal ci loola xam ne nii leeru leen, ba bu ëllëgee bu leen wéetoo suñ seen borom bi di xiini xaana te doo leen am loo leen tontu. Fii ñëpp la ñuy gis, ku ñuy tuumaal, ku ñu dul tuumaal fii amut, ñëpp la ñuy tuumaal, mais ci tuuma képp la. Kan lañ fi tuumalaan keroog ne dafa rey nit? Anam benn ndax benn waay moo nekk ci biir kaso bi, tudd ko benn waykat, ñu tudd ko. Tey biñ ko tuddee dañ ko woo, bañ ko wooyee ñëpp ne du génn, dañ koy jàpp. Bañ ko dégloo dañ ko bàyyi mu dem, dañ ko bàyyi mu dem. Donc man li may wax mooy man xamuma ndax moo def, xawma ndax defut. Man Pape Cheikh Diallo xawma ko, Djiby Dramé xawma ko, tubaab bi xawma ko. Waaye la may bañ mooy tuuma laay bañ, tuuma laay bañ. Bëgguma ñuy tuumaal nit tey suba ñu toog ñu ñëpp toog di xulli suñuy bët. Bu dul woon loolu duma sax wax ci ñi, mais dama gis ni ñu bari tey réseaux sociaux ñëpp ci lii la ñuy wax, kenn ku nekk di wax Pape Cheikh Diallo xam naa ko ndax diw ndax lii. Ay waay, ngir Yàlla ak yonent bi, bu dee moom moo moom la, Yàlla na ko ci Yàlla génnee. Bu dee du moom, wallahi al azim yéen a ngi koy tooñ, te tooñ baaxut. Te man Pape Cheikh Diallo mii ma gis ma dégg mu doon wax nii, kii de lii ñu jiñ ko tey mu nekk ci biir, xaw ma fu mu nekk, man bëgguma nekk ci place am, mais giñ naa ko ci Yàlla, kii bu génnee na ngeen toog jàpp ko bu baax a baax a baax, ndax bu wéetoo rek xaru, ndax du ko attan. Tuuma dafa baaxul ci doomu aadama. Tuuma ku ko dundul mënoo koo xam. Nañu moytu rek, nañu bàyyi ñëpp yéeg, kenn ku nekk wax sa xalaat. Duma ci wax, mais ku mu neex mën ngaa yéeg wax sa xalaat. Waaw, ku mu neex mën ngaa yéeg wax sa xalaat, ñëpp ñëpp laa jël, ku mu neex rek yéegal. Modérateur yi ma bàyyi leen, modérateur yi ma bàyyi leen ngeen yéegal, modérateur yi ñi mën a yéegal nañ yéegal, yéegal leen.
Asalaamaaleykum.
Asalaamaaleykum, waaw.
Mohamed, maa ngi lay ziar.
Ñu lay ziar bu baax, waa ñu ngi déglu.
Ñu ngi rafetlu say kàddu bu baax a baax, maa ngi lay suivre fii Tivaouane.
Allo?
Allo, oui.
Man de dégguma de, dégguma de, yéen a ngi koy dégg?
Waaw, ñu ngi koy dégg.
Ma ni maa ngi lay suivre fii Tivaouane.
Sëñ bi dégguma la de, yéen a ngi koy dégg wala?
Maa ngi lay dégg de.
Ah, man Dégguma ko.
Yaa ngi may dégg?
Yaa ngi may dégg man?
Waaw, maa ngi lay dégg yow it.
Moom kon si moom la.
Modérateur yi, doon ma bind ci réseau, doon ma bind ci WhatsApp bi ma comprendre, parce que man kii wax nii dégguma dara li muy wax de. Allo?
Allo Mohamed.
Doo wàcc yéegaat, parce que man mii dégguma la de, xaw ma lu tax man. Ah, yéen ko dégg, kon man la, ci man la.
Si yow la de.
Ah, ok.
Yaa ngi may dégg?
Kon ci man la, kon ci man la de, maa ngi jégalu de, ci man la de. Waaw, bisimilah, bisimilah sama waa ji.
Waaw, Cheikh bi, si loo nekk? Allo, allo.
Waaw, maa ngi lay dégg léegi, maa ngi lay dégg, ci man la, bisimilah.
Si loo nekk, yaa ngi am jàmm?
Maa ngi sant Yàlla.
Sant, alhamdulilah. Man daal kàddu yi li ma ci sànni bariwul. Mooy que bu njëkkoon sax gaw ma ne woon jàpp nañ leen, gaw ma ne woon si ñi jàpp moom si la bokk, mais ba tey tamit gaw ma ni li ñuy wax bokk na si, parce que justice waxagul dara.
Kon li gën mooy ñu ñaanal leen rek, Yàlla génne leen foofu ñu nekk, parce que kaso moom kenn yéenewu ko kenn, kenn yéenewu ko tamit, kenn yéenewu ko sa noon, kenn yéenewu ko kenn. Ba tax na li ma koy ñaanal rek mooy bis bu génnee mu am ku ko mën a orienté, di ko dimbali si lu bari. Sinon bu génnee, bu moytuwul dëgg dëgg dëgg, bu amul conscience tranquille rek, mën na def leneen loo xam ni du gënal askan wi te du ko gënal moom. Ba tax na may wax gaa yi nekk ci réseau yi nii, ku nekk di génn di wax Pape Cheikh Diallo moom lañ bett ak nangam, moom lañ bett ak lii. Kenn bettu ko fenn, kenn bettu ko ci dara. Dañoo woo benn waay, waa ji cité na turam, police dem na jëli ji ko. Kon fekk ñu ko ci appartement, fekk ñu ko fenn, fekk ñu ko ci appartement, fekk ñu ko muy def lu bon, fekk ñu ko muy def lii naka loo xam ne moom la loi bi tere. Dañ ko cité, dem nañ jëli ji ko. Justice joxeegul verdict te joxeegu ko léegi. Kon liñ mën a wax mooy dañ ko cité nii rek, mais defagul, parce que justice wàcceegul dëgg. Te dëgg nag fu mu amagul, da ngay ñaanal ki nga xam ni moom lañ teg naqar. Ba tax na ñoo ngi koy ñaanal te kontaan nañ si li fi nga taxawee quoi.
Merci beaucoup.
Waaw, ñun nag d'accord dara si lu bon, d'accord lu bon, mais buñ giseegul dara tamit duñ mën a siise kenn.
Jërëjëf, merci beaucoup.
Kontaan nañ.
Et man ngeen a kon ne yéegal ñuy déglu, parce que kenn ku ne may kenn mu wax. Bisimilah, ñu lay déglu, sama waa ji.
Allo.
Waaw, ñu lay déglu.
Allo Mouhamed, maa ngi lay ziare.
Loolu ziar bu baax a baax.
Maa ngi lay wooyee depuis Touba.
Waaw, ñu lay déglu.
Vraiment mooy ñaari paa yi nekk Touba yi suyee si wàllu TikTok, lu àdduna bépp di suivre.
Merci.
Vraiment ma di la suivre nag lu bëree bëri, yow Mouhamed.
Jërëjëf.
Defaloon naa la benn vidéo fan yee passé, am lu ma waxtaan si yow, am lu ma seede si yow.
Jërëjëf.
Ndax da nga nekk journaliste boo xam si nii vraiment man damay rafetlu sa taxawaay. Defal naa la vidéo, boo duggee sama compte da nga gis vidéo bi ma la defal. Defaloo ma dara nag.
Dëgg la, naa fa xool.
Dama am lu ma gis si yow ak nooy doxale.
Naa ko xool. Dëgg la.
Waaw, nooy doxale si Sénégal, te ñun duñ ay xale, ay mag lañu. Te jàng nañu diine. Vraiment defal naa la vidéo boo xam si ne boo duggee sama compte ñaari paa yi da nga gis vidéo bi ma la defal. Man nag vraiment damay sàkku si yow xam-xam. Ndaxte nit ku tey nga. Loolu la vidéo boobu laa si wax, vidéo boobu dafa viral. Nit ku tey nga, journaliste bu dal nga. Dama ne Mouhamed, heure bu lay posé question, Mouhamed, heure bu lay posé question, mi ngi yor réponse bi si poosam. Doo xëccoo kenn. Nga nuru sa turandoo nag Mouhamed Rasulullah. Yonent bi daawul xëccoo. Dama lay siifur lu bëree bëri bëri depuis sa boy bi, sa boy bi nga invité woon fan yee passé si live bi, maa ngi lay siifur. Defal naa la vidéo nag. Bu tey nga, yàlla na Yàlla jàppale. Yàlla na la Yàlla taxaw.
Jërëjëf, kontaan naa.
Yàlla na la cat seexlu si barke Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam. Vraiment ñun nitu xam-xam lañu. Te dañ lay teewlu bu baax a baax nag. Nee naa Mouhamed, képp ku mu posé question, mi ngi yor réponse bi, mi ngi yor réponse bi si poosam. Du la yàkkamti nag. Journaliste bu tey nga, doo yàkkamti kenn. Te nag da nga nax nit ñi, da nga ko nax, di ko nax, di ko nax ba yow li nga bëgg xam yow da nga ko xam. Te nit ñi bàyyiwul la xel.
Jërëjëf.
Li am nag Sénégal. Waaw, li am Sénégal. Ah, dégg naa wax nga si léegi, maa ngi lay seetaan léegi, yaa ngi wax. Wax ju am solo nga si wax. Nee nga ne nit ñi teey. Te teey dafa baax su doomu aadama. Doomu aadama da ngaa war a maandu. Wa aqimul wasna bil qisti wala tuxsirul misaana, loolu alquran wax. Nit bul perte loo doomu aadama, nit da ngaa war a maandu. Nit ñi nanu maandu. Ni nga li ngay conseil, man yow man dama lay topp, dama lay déglu. Ndax nag xel xale dana ko for, mag dana ko for. Man noonu dama lay topp bu baax. Man du ma waxantu Mohamed. Journaliste yi Sénégal yëpp, depuis Senghor ba Abdou Diouf ba Abdoulaye Wade ba Macky Sall ba ñi fi nekk nii. Journaliste bu nekk déglu man déglu naa la. Waaye yow ni nga ma neexee mooy doo forcer doomu aadama, doo forcer kenn. Boo duggee ni si débat da nga koy teelu, di ko teelu.
Te yow li nga koy laaj, yow yaa ngi yor preuve yi. Dama ne gars yi, mboolem oustaz bi lay laaj wala maître bi lay laaj, mi nga yor réponse bi si poosam. Heure boo daanoo xam na ko. Yow noonu ngay doxale, doo forcer kenn. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sa turandoo daawul forcer. Yonent bi lépp lu ko xëccoo ma sa may da koy bàyyi.
Jërëjëf.
Daawul buuxante.
Jërëjëf.
Lii am Sénégal nag.
Jërëjëf.
Vraiment Yàlla rek moo xam, allahu ahlamu.
Dëgg la.
Ah, vraiment man du ma si sori. Yow wax nga lépp yow.
Jeex na.
Déglu naa la sànq, wax nga lépp. Foofu laay basé.
Dinaa dugg sa compte incha Allah rabbi, xool ko incha Allah bu soobee suñu borom bi. Sama gars yi, ñi bañ a génn ci li nga xam ne nii moom mooy débat bi. Bisimilah, ñu wax tuuti rek après bàyyi ñeneen ñu wax. Bisimilah. Ki nekk ci kaw, bisimilah, Mr Cole.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulah. Ñu ngi nuyu ñëpp ci ziar ñëpp seen wàccuwaay.
Ñu lay, waaw, ñu lay déglu, bisimilah.
Waaw, parce que boobu ba léegi maa ngi ba ma déggee information bi comme ñëpp, ke li moom kenn gëmu ko. Parce que ñu ngi naan naa ba ñu demee ba gis ni am na ay mbir yu ci am. Ba ñu gis ni Sénégal yàgg na am des arrestations, maanaam yoo xam ne bokkul ci wàllu mi, maanaam ci yeneen xeetu arrestation yu nga xamante ne nit day sensible, nit ñi bu ñuy suivre dossier yi dañuy gis ni PV yi dañuy fuité, n'est-ce pas? Loolu noonu yàgg na am. Te ci PV yi nga xam ne nee nañ moom mu fuité, nee nañ ci Pape ki ñuy tuumaal noonu, Pape Cheikh Diallo, dafa avoué que moom effectivement liñ koy waxal moom la.
May ma foofu, may ma foofu ma laaj la, may ma foofu ma laaj la. PV yi nga ne, PV yi nga xam ne nii moom la ñuy wax ne Pape Cheikh Diallo dafa avoué, yow PV yooyu ngay wax da nga ko gis?
Waa léegi moo tax ma ne xam nga dama tàmbale sa wax, ma ne la.
Waaw.
Ay mbir yàgg na am, dama ne ay arrestation yàgg na am ci yeneen i domaine.
Mais attends, Mais attends, xam nga ay nit ñu bari ñoo lay seetaan, mais da nga ne.
di génn. Maa ngi
dina wax, mais baal ma, baal ma, baal ma, dama ne nit ñu bari ñoo lay seetaan, mais boo nit xaar xaar xaar, nit dafa nekk ci kaso, ñu jàpp ko. Et ma bëggoon ñu xam lu leer ñu ñëpp. Léegi nag dañoo bëgg rek nga wax ne da nga ne PV lañ ko jàppee. Les PV yi dafa wax nga ne Pape Cheikh Diallo dafa avoué, te dañ lay laaj ndax PV yooyu ndax gis nga ko. Man moom vraiment boo ko gisoon daf may gënal ma mën a xam da nga ko gis. Waaw wala déet?
Gisuma PV, gisaanuma PV.
Waaw, kon wuy ma, kon baal ma, baal ma, kon wuy ma, buñ insinuer dara, ndax dafa xaw a tey boo ko waxee rek day mel ni moom avoué na te avoué te kenn xamu ci dara. Donc bu comme gisoo PV, man su ma sañoon bul ci wax, su ma sañoon bul wax.
Dama ne tu n'as pas compris. Xam nga dafa am loo nga xamante ne maanaam dama nekk di poser question.
Déedéet, posé wu question.
Poser question.
Monsieur Cole, posé wu question, da nga ne. Ñëpp a lay dégg, ñëpp a lay dégg, da nga ne PV yi dafa circulé, te PV yi circulé yi, Pape Cheikh Diallo dafa mel ni ne avoué na.
Xaaral ba mu
Def naa ñi ñëpp ñu ñuy dégg loolu nga wax, te loolu dafa xaw a doy waar.
Léegi dama may ma bamtu.
Maa waaw, ñu ngi lay dégg.
Dama ne, xam nga dama commencé ne la dafa am, maanaam dafa am benn njàqare ci mbir mi. Njàqare boobu mooy dama basé wu ci benn mbir, mooy lan? Ma ne la ma déparé benn hypothèse. Hypothèse lan? Ay mbir yàgg na am ñuy génne ay PV, te PV yooyu noonu di génn day nekk lu nekk dëgg. Ma ne la tant que am na ay PV yu daan nekk dëgg yu bu ñuy fuité, ñu naan lii am na, lii am na, te loolu noonu ay journaliste ñoo ko doon am, te am dañ doon am ay sources, ñu ne ah, jotee nañ ci nangam nangam, parce que PV da daan fuité. Léegi mën na la basé wu ci même hypothèse yooyu noonu, ñu ne tey jii nii waa ji wax na nangam, avoué na, ma ne ndax mënuñu jàpp loolu?
Waaye déet, ndax mën nañ jàpp? Lu tax ñuy jàpp loo xam ne nii? Man xam nga man lu may jàpp, man su ma tegee fii tey, man heure bu ma defee live, saa yu may wax damay teg audio wala ma teg benn vidéo wala ma teg wala ma wane kayit, ma ne leen kayit bi gis ngeen, xool leen, waa ji nee nañ lii, kii moo ma ko wax, source baa ngi nii. Mais gis naa anamu kenn mënul wax déclaré na, ana lim déclaré kenn mënu koo teg bët. Loolu moom duma ci jàpp kenn, ay nit ak lay seetaan. Buñ ci waxee ne Pape Cheikh Diallo dafa avoué dara, dafa fekk na nga jël ab papier bu koy wane, bu ne PV la, ñu wane ko, wala ñu ne Pape Cheikh Diallo lii Wala Djiby Dramé lii. Loolu moom dëgg la, mais ay nit ñu bari ñoo lay seetaan fi mu toll nii. Mais boo waxee ne Pape Cheikh Diallo dafa avoué, nit dafa nekk ci kaso, amul làmmiñ, munta wax, et ñi jàpp ko moo ko def wala defu ko, kenn xamu ci dara. Donc loolu man ci man tuuma bu rëy rëy la. Te wax dëgg Yàlla, man sama mbokku jullit nga yaakaar naa, wala ngay doomu aadama ni man. Donc bëgguma nga jàpp ci foofu ne mi ngi avoué. Ana fu ma la laajee ana fi mu avoué, doo ma ko wax. Ana këyit bi, ndax yor nga ko? Nga ne ma yoroo ko. Ah, man de wax dëgg Yàlla, man bu doon maa yor du ma ko def.
De xam nga, je n'ai pas affirmé. Boo seetlu bu baax, man ba léegi waxuma affirmatif, dama ne.
Sa waay, bàyyi ma wàccee la rek, bàyyi ma àq, bàyyi ma wàccee la, parce que vraiment dëgg-dëgg bàyyi ma wàccee la, ndax am na loo xam ne nii man boo waxee dara nga wax sa xalaat, man ngaa wax sa xalaat, mais boo nee Pape Cheikh Ndiaye avoué na, waneel këyit buy wane ne avoué na. Man moom sama live kenn du fa tuumal benn doomu aadama, même kuñ gisoon muy rey nit sax, man fii kenn du fi tuumal doomu aadama, sama noonu sax kenn du ko tuumal. Da ngay boo waxee moom indil ma preuve, ma teg ko ñëpp dégg, ma ne ah alhamdulilah, diw de moo fi indi preuve bi. Waaye loo xam ne ni ci ay waxu képp, ay avoué na, téléphone bi wax na, non saa waay man yooyu du ma ci dégg. Téléphone bi Ousmane Sonko wax na te ba léegi gisuñu mu wax fenn. Bisimilah.
Waaw Mohamed, maa ngi lay ziar.
Papa Thiam, ñu ngi lay ziar.
Di la ziar baax, di ziar waa panel bi.
Waaw, bisimilah, bisimilah, ñu ngi lay déglu.
Voilà, man fu may wax rek mooy dañuy basé wu seulement si communiqué bi nga xam ne moom la gendarmerie def bu Kër Massar.
Waaw, lu mu wax?
Si la ñëpp basé wu, te gendarmerie boo gisee sa communiqué, ñëpp lire nañ ko, il n'a pas cité de nom. Seulement il s'est référé uniquement sur li ñu interpellé 12 personnes. Sur les 12 personnes, mu wax na am na nombre boo xam ne dañoo séropositif ci VIH bi, am nombre boo xam ne dañoo séronégatif ci VIH bi, am aussi yeneen beneen nombre boo xam ne instant dañoo nekk en examen médical. Loolu la wax. Voilà, léegi communiqué bi Seneweb génn, Seneweb il a cité deux noms, maanaam ñoo xam dañu nekk ci de c'est matar la. Voilà, bi mu ne bi ñoom bu ñu ne ñoom bu ñu cité ne Pape Cheikh Diallo, après dañu dem sur son vrai nom, dañu ne Cheikh Ahmadou Tidiane Diallo. Voilà, donc la question se trouve encore là-bas parce que yaa na ñun ñëpp mën nañ ci tirer des autocritiques, mais des plans critiques. La question qu'on devrait se poser premièrement, est-ce que le vrai nom de Pape Cheikh Diallo en tant qu'animateur, c'est Cheikh Tidiane Diallo d'abord? Cheikh Ahmadou Tidiane Diallo.
Moom la, moom la, waaw, moom la.
D'accord. Alors, pour les accusations, nous tous, on ne travaille pas pour la police, nous ne sommes pas des policiers, nous ne sommes pas des investigateurs, nous ne sommes pas des interpréteurs. On est des citoyens qui jugent l'aspect bi nga xam ne moom la ñu yore service de sécurité et de sécurité imposé. Léegi mu am ñu ne def nañ perquisition ci communiqué bi, da ngay gis communiqué de la gendarmerie de Kër Massar, mu ne def nañ perquisition. Bi ñu defee perquisition, gis nañ fa maanaam ay des preuves ci wàllum comme par exemple ay lubrifiant, ay yooyu noonu mooy bañ a tudd. Mais kenn mënu la wax ba léegi nag ne la ñoom loolu ñu tudd, loolu ñu trouvé kër diw ak diw ak diw leen ko gis. Non, non, ba léegi cité guñ turu ne kër diw ak diw leen ko fekk. Dañ ne daal def nañ perquisition. Mais on doit aussi se poser une autre question en disant si yan kër parmi les 12 personnes interpellées, si kan lañ trouvé ñu def perquisition fekk fa bagage yooyu. Donc là je dis que ñoom ñi nga xam ne mooy la gendarmerie nationale def na communiqué am, on sait pas bu xam communiqué bi c'est pour protéger, pour bañ a def leneen, mais aussi loolu dafa leer. Troisième élément bi ma ñëw pour bañ a monopoliser la parole mooy
Waaw.
La accusation yi ne se limite pas seulement sur le fait que ñoom ñi doon loolu, mais gendarmerie lu muy gis moom day gis ne mooy li nga xam ne nii dafa am ñu am VIH wàllu ko ñeneen ñoo xam ne intentionnellement, maanaam volontairement, c'est-à-dire que benn daf leen di considérer comme une association de malfaiteurs d'abord, acte contre nature, mais aussi am maanaam jël li nga xam ne daa nekk ci yow nga transmettre ko quelqu'un de façon volontaire, de façon yoo xam ne mën na nekk danger dans sa vie. Donc moom ci acte yooyu lay basé wu.
Mais par rapport ak ñoom lañ, voilà, mais par rapport ak ñoom la ñu doon, maanaam góor jigéen bu ñu, ngeen baal ma si ñaawal kàddu gi sax, xaaral ma rafetal ko, maanaam borom ñaari tur yi ñu leen di jiiñ. Loolu ñun mënuñ leen ci juger. Ñun li ñu mën a référé wu mooy li nga xam ne ci leen di coller motif, comme ñu def ko comme loo xam ne c'est correctionnel wala flagrant délit, association de malfaiteurs la, transmettre le VIH, nga transmettre ko koo xam ne de façon intentionnelle extra, acte contre nature boobu, ñoom loolu la ñuy juger. Mais aussi je profite de l'occasion pour lancer benn alerte au ministre de la santé. Feebar bi dafa commencé bëri ci dëkk bi. Nañu jël ay matuwaay, def benn des campagnes de sensibilisation pour ñu gën a xamalaat gars yi VIH bi bëri na ci dëkk bi, c'est transmissible. Nañu dem di def ay tests, nañu ko exiger, parce que bu ñu ko sàgganee, c'est pas parce que lii moo am rek ñu wax ko ci, mais y avait d'autres cas yoo xam ne tey dañ ci doon signaler affaire VIH dañ doon.
Merci, merci beaucoup. Ñu bàyyi ñeneen ñi wax. Jërëjëf, kontaan nañ bu baax a baax. Ma am lenn loo xam ne nii dama koy leeral balaa may jox kenn kàddu muy wax. Dafa am lu am. Li am mooy lan? Jàpp nañ nit, jël téléphone am teg, jël ordinateur am teg, jël benn xaalis bu ndaw teg, jël ay genre piste teg, wax na ni kii dafay nu ñu koy wooyee hacker la. Loolu yëpp am na fi. Kàttu maa lay ziar. Loolu lépp am na fi. Tey ñu dem, ñu gis na ni ay préservatifs yu bari lañ jël, ngeen baal ma, jël ko photo ko, benn lubrifiant lañ jël photo ko teg, jël ay nit ñu bari boole leen photo leen teg, ne lii leen jàppee. Man ci man ba léegi lii kasaw kasaw la ci man. Benn lubrifiant ak préservatif yu bari bari li ñu jëfandikoo ñëw teg. Man ci man ba léegi man lii taxul. Man xam lan moo may tax man ma mën a gëm lii lépp am, mooy ñu wax ki nga xam ne ni moom lañ jiiñ mu avoué wax dëgg bi, ñu gis ay vidéo yuy wane, ay kayit yuy wane. Man loolu mooy tax ma wax fii ne leen kii nag nañ jóg ci moom. Waaye man duma tuumaal benn gor. Man sama noonu sax duma la tuumaal. Man ki ma gën a bañ, su ma la gën a su ma yow yaay sama premier noonu. Barke Serigne Babacar Sy, billaahi, buñ la tuumalee dara fii laay toog na leen def leen ndànk, parce que tuuma dafa doy waar. Pape Cheikh Diallo li ko dal nii foo ak suñ ko bàyyi woon sax, foo ko mën a gisee sa xel mi dem lañ waxoon. Tuuma mooy loolu. Tuuma mooy ka nga xam ne nii buñ ko tegee fii wax ca moom dara, diw dafa rey nit, foo ko mën a gisee wallahi sa xel dem ci moom. Kaay ma wax leen dara rek. Woykat bi, benn woykat biñ jiñoon fan yii ci ñoom Aziz Dabala, daaw moon ko déglu ba ma gisee ne moom dañ koo jàpp ci dañuy wax na ndax moo rey wala déet. Yàlla mi ma tiim xam ne saa yu ma gisee photom sama xel ne yow ca lañ waxoon ci réseaux sociaux yi. Moo tax gis nga, moo tax tuuma doy waar. Bi mu demee tribunal dañ koo bàyyi. Kon nag man su ma sañoon moo def xaw ma ci dara. Yéen ñi may seetaan, est-ce que xam nga ne moo def waaw wala déet? Xamu leen ci dara. Kon day baax gor balaa moo tuumaal benn doomu aadama mu am lu ko ci leer. Gor balaa muy tuumaal kenn na fekk mu leer la, ndax yow la ngay wax gañewoo ci dara. La ngay wax doomu aadama ba kan jiiñ wala mu toog fee tey la muy xalaat moom dongo ko xam, mi ngi police ba, mi ngi gendarmerie, moom dongo xam la ko dal tey. Yow mii waxoo dara lu dul sab xalaat comme sabab xalaat, waaye sa xalaat ba ngay wax na rafet, ndax bëggoo mu dal la. Bu la daloon bëggoo ñuy wax ci lii ñuy wax, bëggoo ko. Bu daloon sa mbokk bëggoo ñu wax ci moom lii. Bu daloon kenn koo xam ne ni danga koo bëgg bëggoo ñu wax ci moom lii. Kon seet leen yaayam, seet leen mbokk seeni mbokk yi, seet leen la nga xam ne nii seen diggante ak seeni borom, ndax leen na leen ki fi yéeg léegi nii ne Pape Cheikh Diallo de avoué na. Avoué bi mu wax ne avoué na, bañ ko laajee ana ndax danga koo gis PV bi, Mu ne déedéet. Li ma doon waxati, li ma doon wax a ngi nii, dama koo wàccee ndax ay nit di la seetaan, junni nit di la seetaan, nga ne PV bi Pape Cheikh Diallo avoué na. Buñ la laajee ana foo ko teg, nga ne déedéet, gisoo dara. Loolu mooy lan? Tooñ la. Nañu def ndànk. Bu dee moo def, ñëpp xam, ñëpp bu subaa dañ ko xam ne moo def. Wallahi azim, bu dee moo def, man dama koy ñaanal Yàlla, Yàlla génnee ko ci lii bu fekkee moo ko def, ndax du jullit, lii du yëfu jullit.